Yoon la ci yorin wu nekk tege ci yoon. Yoon wi ci rajo Futurs Médias, alxames bu nekk ak El Hadji Assane Gueye. Jotaayu waxtaan la bu dul bàyyi dara: politique, société, culture, sport, ci gàttal lépp lu laaj waxtaan, leeral ak yoonal, ci yoon wi lañu koy waxtaanee. Yoon wi ak El Hadji Assane Gueye, alxames bu nekk ci rajo Futurs Médias.
Aile Samba Dogata.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, ni ñu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi. Ci kàttanu borom bi, ñu àndaat ak yéen seen émission yoon wi. Ñu am mbégte àndaat ci rek ak ki nga xamante ne mooy Oustaz Alioune Sall bu rajo Sud FM. Yaa Oustaz, ñu ngi lay ziar, rafetlu bu baax teewaay gi.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alaaji Asan, maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu waa kër gi yëpp ci kaw ba ci suuf. Di ñaan borom subhaanahu wa taala jataay bi mu def ko jataayu barkeel.
Amiin.
Di bëgg ci li ñu ci boole, ndax yéen ñu tuyaaba. Ndax jataay yu mel nii, kuñ ciy boole ku nekk rek, yëgal ne yéen lañ la tuyaaba, ndax boo waxee nit mën na caa dégg ne ah, defaatu tooginam. Te su boobaa am nga tuyaaba, te kala may tuyaaba mooy kala woo ci jataay ba.
Jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji.
Jërëjëf Sall, yow ñu ngi lay gërëm ndax kóllëre gi, waaw, macha Allah, ay at a ngi suñ ci kàttanu suñu borom koor gu ne ñu ñëw rek nga jaar fi daal fi balu am solo ngir gaañ yi. Après mu ngoog, bu ko defee ñi yeewu jariñu, ndax xel nag, ni ma koy waxee souvent, loolu lay jariñ. Oustaz Alioune Sall, tey ji xam naa dañuy taxaw aslëf, ndax xam naa bokk nga ci ñi bëggul di faral di wax ñooy kan. Waaye buñ xamoon aslëf ci Oustaz Alioune Sall, fu mu fekk baax, ay jaar-jaaram, njàngam ba ci yar gi.
Jërëjëf. Xam naa ci fu mu fekk baax de, Alaaji Asan, mën na la ci junjal ne ñun ñoo ngi bàyyi ko ci dëkk bu ñuy wax Càlle.
Càlle.
Càlle, boo ñëwee ba fu ñuy wax Tayba Cekkeen, moo nekk diggante Mbàkke ak Càlle. Kon suñu cosaan mooy Càlle, dëkk ba noonu la tudd, ndax ña fa sant Sàll dañoo gën a bari ñeneen ña. Am na yeneen sant nag, waaye ña fa sant Sàll dañoo gën a bari. Ñu tuddee dëkk ba nag Càlle. Ñun foofa la ñu bàyyi koo ci at yële ca ginnaaw. Sunu waajur nekkoon ab sëfoor, sunu yaay nekk soxna As Sàll, dëkkoon moom tam foofa. Waaye dañ faa teel a tuxoon nag ñëw Mbàkke. Waaw, exode rural bi mu xewee, mbay mi xaw a tàmbalee gàntu. Sunu papa daal jël métier am sëfoor, métier woo ko. Loolu mayeetu ko mu dëkk ca dëkk ba. Nu jóg nag léegi daal di tuxu dem Mbàkke nag. Boobu nag dalagu ñu jàng sax nag bi ñuy dem Mbàkke. Waaw, foofu daal fa la ñu nekk ba dal jàng jot, nu yóbbu ñu daara nag. Njëkkoon nañu daal nag tubaab, Alaaji Asan.
Ah, jaar nga école française.
Jàng naa école française, mais nag 3 fan laa ci am.
Déet waay.
Waaw, 3 fan daal laa ci am. Bis ma dalee daal àllarba, alxames, àjjuma lañ ma génne. Waaw.
Lu waral génne gi?
Lu waral génn gi, sunu kóllëre waajur, sëñ Moustapha Fall ca Mbar, moo ko Omar Diouf Fall mi, papa Omar Diouf Fall, ñoom ñaar ñoo bokk.
Sud FM ñu koy ziar.
Mu ngoog, yàlla na Yàlla nangul ko ziar. Léegi moom moo ñëw yendu ci kër gi, laajte ana gone yi, ñu ne ko dañoo jàngi. Mu daal laaj di laaj ba laaj luñ jàngi. Sunu waajur ne ko tubaab. Mu ne ko tubaab menn. Mu ne ko waaw, yëfe daal necce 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 ba ne ko daal su sañoon mu génn ko jox ko mu yóbbu. Keroog la ñu génn ci école ba, jox ñu góor googu mu yóbbu nu. Waaye mu jàpp ne bu ñu yóbboo ba ca dëkkam di ñu jàngal, dañuy wax ne daa bëggoon ay donga. Mu dem ba kub kub yóbbuñ ci Alaaji Màggat Jee, ne ko ñi ay donga lañ, maa la ko indil, daal dem moom ñibbi. Looloo tax moom jàngaluñu, xanaa jox ñu keneen mu jàngal ñu. Donc trois jours yooyu la ñu am ci tubaab. Daal di génn dem jàngi alxuraan.
Daara ja nu mu meloon, metti woon na wala rëccu woo ca dara?
Daara yooyu moom métti woon na. Métti gi nag du métti dóor. Déedéet, waaye métti ni daara mel. Ndax léeg-léeg mu toll foo xam ne fii, daaw ñu yalwaan nag, waaye léeg-léeg mu toll foo xam ne fii, reer ba mën naa ñàkk a doy ni mu doye, añ ba mën naa ñàkk a doy. Waaye nag soo amee ndey daara nag, léeg-léeg boo añee ba noppi te añ ba doyut, mën na laa woo ci néegam, may la loxob gerte, wala mu may la donju rakkal, wala mu may la wogg, et cetera. Nga xam ne moom yaay mooy sa yaayu daara. Yow it boo taxanee indaaleel ko ñaari matt wala ñett. Waaw.
Xanaa dafa am lim bi dafa takk woon ci ndongo yi foofu.
Takk woon na, ndax matoon nañu 100 bu manqué tuuti ca jamono yooyu. 100 bu manqué tuuti ci daara ji. Te itam ci daara joo xam ne du ñu yalwaani, li ñu bay ci la ñuy dunde. Loolu léeg-léeg gérer ceinture daf ci daan xaw a métti.
Mais formation la, xam nga kon yambar fanaanoo léegi yi nga xam ne da ngay judd rek lépp teew moom.
Formation Formation pure la nag.
Du waaw, du xam àddina.
Moom ni ñuy def soldat si. Moom boobu formation daara dëgg la nag. Ci ñun ci daara yooyu lañ jaar.
Très bien, dina ñëwaat xam naa nag ci situation actuelle bu daara yi, ndax saa su ne wax dëgg Yàlla question la boo xam kenn vidé gu ko.
Incha Allah.
Oustaz, buñ ko sañee waxee ne fan yi gis nañu daal yaa ngi def buzz ci internet bi quoi, vraiment macha Allah, ba quartier général su ma juumul.
Ndeysaan.
Bërki démb.
Ndeysaan.
Naka ngay dundee buzz boobu?
Ah waaw, xam nga Alaaji Asan, ñun ni ma ko waxee léegi, boo jógee ci daara, boo defee benn affaire ñu ne la waaw góor, da ngay tiit. Boo defee benn affaire, ñu ne la waaw góor, yow da ngay tiit. Mooy lii ñu ne waaw góor, nan laay def ba du rëcc, ba du ma yëkkati dox loxo, parce que boo bàkkoo mu yàqu. Waaw, la Sëñ Tuubaa waxoon ganam nga nekkoon su ma doon ñaar ci pénc mi, mu ne ko ah boo yàqu la ëllëg baat bi moo la yàqal. Moo tax ñun bu ñu naan def na émission ba baax na nangam ak nangam, su ma ruq lay dëggu na cel naan ah mbaa kon man sañ naa defati beneen jéego bu jëm ginnaaw ba muy wàññi point yi.
Dëgg la.
Looloo tax man noonu laa koy jéem a gérer. Macha Allah, maa ngi ciy gërëm nag gaañeeg ñi ci wax ak ñi ci Commentaire ñoom seen yooyu.
Loolu la gars yi di wax. Boo yéegalee baar bi ba mu kawee, dootoo am sañ-sañu wàcce ko.
Alhamdulilah.
Maintenant da ngay liggéey ci loo xam ne kàddu la de, ca bu xasee ba génn rek moom moo raw fit.
Waaw, loolu dëgg la.
Te nit ñi it léeg-léeg nag gis naa ni ils deviennent de moins en moins tolérants, du ñu baale lu bari.
Dëgg la, ndax léeg-léeg nga wax dara, ki bëgg a yàq mën na koo jël kole kole bàyyi la nga doon wax, te wax bu buñ indiwut fa mu tàmbalee, indi fa mu jeexee, wax lu ne lañ ci mën a yàq. Moo tax sunu borom di wax ci alxuraan: allazina yastamiuna al qawla fa yattabiuna ahsana. Dafa am ko xam ne bu Alaaji Asan waxee, nu wax ja mën a mel rafet na. Mu am koo xam ne ki bu Alaaji Asan waxee te moom mu jubu Alaaji Asan jubu ko, lu wax ja rafet rafet dana ko tënk, def ci jeu des mots ba yàq waxi Alaaji Asan jooja, ba ki boppam xaw a nëb sax mën na ko dégg ne Alaaji Asan wax lii, daal ne kii de bett na ma.
Dëgg la.
Fekk na loolu du loolu. Moo tax réseaux sociaux yi, internet bi, WhatsApp yi, ñoom seen yooyu, nit ñaa ngi ci di liggéey, mais nit ñaa ngi ci di yàq nag. Waaw.
Maintenant ki nga xamante ni Yàlla kese la, moom xam na ni Yàlla rek moo xam lépp, ndax moo tax ñu ne mooy àtte. Xam nga juge bi ci àddina sax moom Ferme conviction rek lay àtte.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais mën naa juum, waaye Yàlla mi xam lépp.
Waaw.
Kon yow boo amee iman doo faale àtteb nit.
Ci dëgg-dëgg moom kay soo xasee ne Yàlla Yàlla la, moom bu nit ñi toppoon ci sa gannaaw di yuux it, su ma lam yartaa boo ngay jàpp rek xam ne Yàlla Yàlla la. Waaw, parce que yàqkat yi moom, li muy liggéey moom loolooy liggéeyam.
Dëgg la.
Yow miy defar na defar di sa liggéey nag, ngeen bokk rek.
Dëgg la.
Moom muy liggéey yàq, ngay jéem a liggéey defar rek.
Justement pression boobu nga xam dañ ci gën a bàyyi xel ci penc mi, nit ñi pression seen diggante ak Yàlla lañ war a gën a ba xel. Yaa ngi dang-dangi ci loo xam ne fii nit ñi dong nga tax nga koy def.
Waaw.
Ndax dañ laa tegu pression. Nga fàtte sa borom nag ci ëllëg nag mooy ki la naan nuj jàpp nag nit ñi fii mënuluñ la dara.
Loolu ëpp naa def. Nit kay, Alaaji Asan, na mel ni muuma rek buy dem. Yu xoog saa waay yow laay wax ak.
Waaw.
Looy taxaw ak.
Wala yaa ko yor it aussi.
Yow continuer rek comme muuma nga. Yow continuer nekku muuma.
Oui.
Nekkub tax rek doo dégg dara. Lu ko mooy rek da nga gestu. Te it Ibnu Taymiya daf daan wax ne di daw di gestu day yeexalub daw.
Dëgg la de.
Di daw di gestu. Nee na day yeexalub daw. Ndax temps bi ngay gestu dawatoo. Wala boo dawet wàññi nga.
Dëgg la.
Waaye mënoo bol di daw 100 tey gestu, sooy gestu mën ngaa tegg sa tànk dem ba 50 wala 70.
Teggi tànk sax mooy jàmm de, mbaa nga fa xasalu daanu. Dégg naa kenn ci conseil président Abdou Aziz Mbaye, monsieur le ministre, mu naan kenn du daw di laase say dàll. Moom kay da ngay daw rek mbaa nga taxaw laase dàll yi.
Lay wax na dëgg, yombut de.
Bës boobu ma lay tooñee parce que dama bëgg waxtaan wi relax tuuti, oustaz. Bës bi gis nañ ko internet bi, oustaz yi yéen a ngi def ba mu baax, ñiy defar seeni o sol ay basin, mais nag daa feeñal leneen féewaloo gi seen biir. Xam nga nit ñi parfois léeg lu gis nit rek teg ko yàlla ndax ma ngay wax alxuraan, ma ngay tari tari wu neex, mais féewaloo gi nag léeg-léeg day feeñaa.
Waaw.
Ba ci su ma ko sañee yenn sikk yi.
Loolu mënta ñàkk. Loolu mënta ñàkk. Féewaloo. Wali saalika xalaqahum. Mooy sunu borom nee na aw gisin yéen du ngeen ko bokkale. Aw gisin du ngeen ko bokkale. Te bu ñu bokkaliwul aw gisin rek, du ñu bokk nattukaay. Te bu ñu bokk nattukaay rek, mën naa am. Waaye daal nit ki li war a jàpp nag moom mooy wuuteeg nit ci masala du tax nga wuuteeg moom ci en tant que jëmm.
Waaw, justement gestion wuute googu laa bëggoon ñu wax ci.
Maanaam nit ki mën naa wax ci masala. Par exemple mu ne weer wi feeñ na, na ñëpp woor parce que lii la diine ji wax. Maanaam lii la fiq wax. Kenn weer wi feeñut bu ñu woor parce que lii la fiq ji wax. Ñaar ñooñu fekkee dañoo wuute ci masalam séentu weer. Wuute ga mënta wërta tax kenn ku ne dangal sa morom fanaanal. Mbaa nga weddi ko, mbaa nga bañ ko, mbaa mu jar la ngay teg ay saaga Foofu moom waru fi àgg.
Ñu wax rivalité malsaine.
Ndax wuute ci masala moom moo tax masaay bi nekk ñeent. Wuute ci masala moo tax tafsir yi nekk ay téere yu baree baree bari.
Kii wax masala mee, kee wax masala mee. Waaye su fekkee nag yow nit nga en tant que nit, wuuteeg nit masala, du tee nga xam ne kii nag mooy Alaaji Asan. Waaye wuuteeg nga wuuteeg moom ci masala moom. Wax dëgg Yàlla, masala moom masala bi rek la. Bu xasee jax nag, daa war a jax.
Waaw, mun na doon débat li Oustaz Mor di wax, njoos njoos xam-xam. Fexe ba yëkkati benn débat. Bu ko defee xam-xam génn.
Jeex na.
Ana sa xarit Ahmed, sëñ Ahmed Khalifa Niass?
Waaw, gëj nañu tase ci bi kii génne àdduna.
Sidi Lamine.
Déedéet, secrétaire boobu nekkoon PS.
Ah, d'accord.
Tanor.
Ah, Ousmane Tanor Dieng.
Ousmane Tanor. Bi ñu koy dëjël. Fa lañ gëj a gisee. Waaw. Comme mooy sama mag nag, bi ma toogee bu ñëwee, war naa man bàyyee ma jàpp lépp. Ak toog ñëw jox ko ñaari loxo.
Ziar ko.
Sargal ko, nuyu ko, ziar ko.
Waaw.
Wax na ma sax ne ma yow ba dañ wutal naa lay téere yu baree bari ma nga ca kër ga. Ma ne ko nag bul ko yónnee. Duma ko yónnee, maa ko jël si.
Très bien.
Waaw.
Il faut nga jëli ko parce que Mu ngoog, il faut nga jëli ko nag ah.
booba lañ ko jege nag. Waaw, incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Naafila online gi moom, ba mu ko yëkkatee jaare ci internet gi, yow ànduloo ci par exemple proposition bi wala?
Ah, loolu dégguma ko sax nag.
Ah, dégguloo ko, waaw. Kon yeneen oustaz yi ñoo àddu, waaw.
Dégguma ko de.
Ah, très bien. Est-ce que mënees na ko def naafila ci, parce que li tax aussi ñuy explorer yeneen piste mooy dañoo tëj jàkka yeeg jumaa yi, est-ce que mënees na naafila?
Bu fekkee naafila online day mooy kii nekk Mbàkke, ki nekk Cël ma xambaakul mu koy jiite.
Mënta ne.
Loolu mënta nekk. Ne kon su boobaa yow doo aji Màkka. Télévision baa ngi nii, Kaaba gaa ngi ci. Kon tawaaf ko fii te toog. Loolu rek la.
Waay waay.
Waaw.
Bi ñu tëjee jumaa yeeg jàkka yi, am na ci ay religieux yoo xamante ne ñu ngi yëngatu boobaak léegi sax, ñu ngi tey la ñu gën a taxaw. Nee nañ ubbi jumaa yi. Yow d'abord ci fan nga ci féete?
Waaw, man fi ma ci féete mooy masalam fiq la. Jumaa yi amuñu problème, ñiy julli jee am problème. Alaaji Asan.
Oui.
Jumaa yi amuñu problème. Ñiy julli ñoo am problème, ñoo am ngànt. Xam nga luy ngànt li? Alayhi salaatu salaam daf daan wax ne bu ñu jullee timis ba noppi, mu ne ku ca dem sa kër, sa jabar defaral la reer. Reer ba am laaj, laaj ba xeeñ. Soxlawuñu la fi gee. Ku xeeñ laaj rek, fa laa yaqara bann masaajidana. Bul jege suñu jàkk yi. Dangaa xeeñ laaj. Alaaji Asan. Léegi laaj ak feebar bi di corona, ku ci gën a garaaw ci ñoom ñaar?
Oui, corona xanaa.
Kii ne boo xeeñee laaj bul ñëw. Bu ko wóor ne da nga am corona, lu mu lay wax?
Waay.
Kon jullit di ñoo am ngant pour dem ca jàkka ya daje fa. Léegi nag ngant loolu peut-être mën nañoo dem ba jéem koo gérer. Mooy di raxasu ca buntu jàkka ja. Di sol ay masque, néewal mbooloo ma, loolu mën naa nekk. Loolu moom mën naa nekk. Waaye nag barab boo xam ne yow mii dem mën ngaa yóbbu, yow mii dem mën ngaa jëli indi sa kër. Am nga ngant. Alaaji Asan, ginnaaw masali mi ma la wax léegi, alayhi salaatu salaam am na jamono muy taw. Muy taw. Mu ne Bilaal, mu ne am na ko comme ñun ci biir jàkk ji lañ nekk, parce que yonent bi jàkk këram ci biir jàkk ji lañ nekk.
Dëkkoon.
Mu daan ne Bilaal, tey na nga changé noddin wi. Mu ne ko lu may wax? Mu ne ko boo agsee ci hayya ala salaa, boo ne hayya ala salaa, lum taw taw saaba yi ñëw. Mu ne ko lu may wax? Mu ne da nga naan sallu fi rihaalikum, na ku nekk jullee këram. Wala na ku li jullee fa mu nekk.
Waay.
Loolu am na ci jëm Madina.
Te boobu daan nañ toog ñoom. Xam nga
Bu ne sallu fi buyutikum, ku ne sa kër ngay jullee.
Daawuñ ci boole xër gi, comme xam nga nit ñi, gars yi dañu bëgg jaamu Yàlla, dañuy xër.
Déedéet, jaamu Yàlla dafa am li ñu tuddee tatarruf am. Tatarruf mooy masala mi dafa wax ne bàyyi leen nangam, nga ne man duma ko bàyyi. Déedéet, ginnaaw léegi lii ngànt la.
Oui.
Sallu fi buyutikum, yonent bee ko waxoon. Saaba ñoom ñi dégg dañoo toog seen kër julli. Waaw, parce que loolooy ndigal li su boobaa. Waaye su fekkee nag ndigal yonent bi dafa ñëw, nga daal di wax ne man du ma ko def parce que damaa bëgg jàkka, du ma ko def parce que damaa bëgg jumaa. Su boobaa léegi la ngay def daa wuute ak ndigalam, te ndigalam fal yaxsari lazina yuxaalifuuna an amri la Alxuraan wax. Alxuraan ne koy wuuteeg moom léegi tey mu duma la.
Dafay laal ci fanatisme wala dara, maanaam xër gu ëpp googu ñu wax.
Loolu laa lu baat bi, loolu laa ko wax ci tubaab, ci arab mooy tatarruf. Mooy ëpp genn gi daal. L'islam moom bëggeewu ko noonu. L'islam daal li mu bëgg mooy lii la tëral, lii ngant daa am, lii nangul ca yooya, jaaral ca yooya, loo def muy noonu.
Aha, maintenant est-ce que waree su la gën a xoolaat jàngalin wi ñeel diine ji aussi ci nit ñi? Parce que nit ñi li ci kaw la ñuy gën a gis. Ah, souvent day sax rax ngistal, foog nañ ne mooy li ma ko wax ci njëlbeen waxtaan bi sànq, def nañu nit ki àttekat bi, fàtte Yàlla mi àtte, ba nga xamante ni ngistal bi la ñuy jiital. Man daal na ma nit ñi gis, buñ ma xas, naa sol lii, naa yoru kurus, naa gudd sikkim.
Loolu ëpp naa def.
Gis nga nit saa bu defee te nit tax, boo léegi Yàlla daf koy wax demal ci nit kooku mu fay la. Loolu ñu tuddee njistal. Ba Yonent bi tuddee ko bokkaale gu ndaw. Bokkaale gu ndaw mooy nit ki day def dara bëgg ci ngërëmu nit ki, wala daw ci aw xasam. Déedéet, nit ki na def te Yàlla tax. Dëgg la nag, bul bëgg woon nit ñi ne leen maa ngi def la leen naqari. Bul def lii fii pour mu naqari nit ñi. Déedéet, Yàllaa ko santaane. Defal lim santaane. Yàllaa la may lii, jëlal. Alaaji Asan, tey fekkoon da ngaa retraité, Yàlla na nga ci àgg ak jàmm te wees ko.
Amiin.
Nga ne léegi man kat comme ma retraité léegi tàkkusaan, léegi huit rakka lay julli parce que am naa temps. Dana baax?
Waay, du baax.
Du baax. Loo am am temps rek, quatre rakka Te boo tukkee kat ñu wàññi la quatre yi, wàññi ci deux.
di nga yem ca quatre ya de.
Léegi nag su Alaaji Asan noonu comme man retraité naa léegi, tisbaar quatre laa koy def, suba deux quatre laa koy def, huit laa koy def tisbaar. Daal ni timis moom comme am naa temps six laa koy def. Li ngay def kat du baax. Kon yëf yi ay texte la, ay rëdd la yoo xam ni nit ñëpp mën nañ cee jaar.
Moo tax may nag il faut que ñu yokk pédagogie bi ci jàngale yu nii.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Parce que jaamu Yàlla wéetal ci Yàlla la.
Pédagogie moom.
Du Du toppandoo, du ngéwale, du ngéwale.
ak technique de communication bi. wax dëgg Yàlla jaar na Ñuy jàngale nu jàng ko. Jaar na ñuy jàngale nu jéem ko. Ndax li ñuy jàngale lenn la nag. Alaaji Asan, li ñuy jàngale fi ne lenn la. Kenn ku ne téere bi mu yor la moroomam yor. Kon bu ci nangam nangam amee, peut-être technique de communication la wala pédagogie ba la. Waaye moom téere bi ñu yor moom benn la. Alxuraan mii, hadis yi, fiq bi, noo bokk noonu ko jànge. Waaw, jóge ca daara ji rek dal Laxdari yu, jóge ca dal asmaa yu, jóge ca dal téere bi, jàng ca dal téere bi, noo bokk noonu ko jànge. Léegi nag nin koy jàngalee lan bokkaliwut.
Léegi lan moo mën a tënk jullit bi ci yem ci jikkoy jullit? Ndax julli ca la, waaye tey ngay gën a gis ku mën a julli ba pare mën a def lu safaanu.
Waaw.
Gën a mën a ñàkk mandute. Gën a mën a soxor.
Lay ndeysaan, loolu sunu borom daa wax ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhil wasila. Kon ay yëfa ngoog. Jullit gëm Yàlla, ragal Yàlla, àgg ci Yàlla. Loolu nag ay formation lay doon yoo xam ne ginnaaw njàngam lañ koy def ci nit. Laajal sa nit mën naa ñàkk jàng sax, waaye ay jikkoom rafet, ay jikkoom baax ci nit ñi. Du dëgg?
Dëgg la.
Bu ñu doon tooñ nit bu fan fekk dex bàyyi leen jàmbur. Du dëgg? Am nañu Yàlla bind noonu même su seen aw jàng soriwul. Waaye nit mën naa jàng ba ne ar la koy gën a lépp mooy provoquer nit ñi, tooñ nit ñi, xas kële, dóor kii. Loolu nag da ngay dem yàgg ne kon lii lu muy niru. Lii lu muy niru.
Baaxul.
Ndax jullit ku gëm Yàlla am na yoo xam ne wax dëgg Yàlla, doo ci àgg ak sa moroomum jullit, doo ci àgg ak nit sax en tant que nit. Ndax alayhi salaatu salaam jàngalewu ko woon. Ñam jàngaloon jàngale wuñ ko woon.
Moo tax ñu bañ di yem ci sol nit ki xam-xam rek, nañ ko sol ab yar.
Waaw, très bien. Ah, Imaam Malik nee na jàng na diir bu yàgg, bu yàgg xam-xam. Mu ne waaye diir boobu mu yàgg su yëgoon lim jàng lépp ci teggin la koy jàng. Day bàyyi loolu lépp jàng teggin.
Am na solo.
Jërëjëf.
Ndax ku réew moom la mu yor moomu ko.
Mukk.
Fu xam-xam ba mën a toll dana waddi.
Te du ko mas a moom.
Diggante mbokki jullit yi quand même, lan moo ko gën a mën a rataxal gën ko? Parce que tey jii rek exemple bu ndaw bu ma lay jox mooy waruñoo war a mën a xiif bu fekkoon ni doxale nañ doxaleen jullit ci réew mi. Ñun 95% nee nañ naam.
Lu wér nga wax de. Soo demee ci saar bu ñuy wax suuratul xujuraat, mooy surat numéro 49 wala 47, soriwu fa. Suñu borom daa wax ne ñii rekk a ma gëm. Mooy ñi nga xam dañoo gëm Yàlla. Dañ maa gëm, gëm yonent bi. Mu ne waaye nag Alaaji Asan, su ma lam yartaabu, amuñu sikki sàkk. Gis nga soo amoon tey fi ne sa 200 millions, wóolu nga banque bi dem def ko fa. Am de wóolu nga banque bi, ab sa banque nga dem déposé ko fa. Lu tax boo soxlaa ñëw ne nangam laa soxla, ñu la bindal nga bind si ña jox la ñu jox la. Léegi nag ginnaaw wóolu nañ banque bi noonu nu wóola banque bi, dañoo wóoloo wut Yàlla noonu. Bu nu wóoloo woon Yàlla noonu, da nga xam ne penc mi képp koo seen muy dox banque bi Yàlla la. Transfert d'argent yi damay toog barab sàngam bëgg laa yónnee dara, dama fay dem jox ko sa tur ak sa numéro, mu ne la ko caw mu ñëw ci yow. Kon bu nu wóolu woon Yàlla ni nu wóoloo transfert d'argent yi, wóoloo ko banque yeeg ñoom seen yooyu, koo seen loo yor mën koo def ci moom. Koo seen loo yor mën koo def ci moom. Ndax da nga xam ne banque Yàlla baa ngi nii, kii ci banque yi la bokk. Mais nag su fekkee wóoluwun Yàlla nag, dañuy am di lekk di bàyyi suñuy bokk. Waaye li ne ci réew mi defar na réew mi. Koñ bu ne am na ko fa Yàlla def koo xam ne kii, Alaaji Asan, lam yor yor na koñ ba.
Dëgg la.
Ndax maslaha moo fi nekk ak masala. Masala borom xam-xam yee ko yor, Yàlla jox na leen ci xam-xam lu lijjanti penc bi. Waaye maslaha borom xaalis yee ko yor, Yàlla jox na leen lu defar penc bi. Waaye nag comme da ngay kopp koppal, bëgg muy gën di sakkan, bët bu set ngay wàññi ñaata la, su wàññi koo nga ne wuy tey ba alku. Loolu mooy waral léegi duñu def ci koñ yi. Waaye ku ne mënoon na génn sa buntu kër rek, gis koo xam ne kii boo ko jàppalee, léppam dem.
Dëgg la.
Alaaji Asan, naa la nettali benn xissa bu gàtt. Loolu ngeen tuddee benn anecdote. Waa ji dafa bëggoon aji Makka. Aj Makka daa jot, mu bëgg a aji, dem bëgg a versé ji. Bis bi mu war a dem versé ji 4 millions, doomam ju jigéen dem ci kër dëkkandoom. Ñuy añee yàpp. Doom ju jigéen ji dugal loxoom, borom kër gi téye loxoom. Xale bu jigéen ba jooy dem ca papaam. Mu ne ko: "Looy jooy?" Mu ne ko: "Diw mii nu dëkkal de moo may aaye añ." Mu ne ko: "Añ bi lan?" Mu ne ko: "Dañuy añee yàpp, mu dugal sama loxo, mu téye ma." Góor gi daal di vogosu. Daal di ne dana xam ne tey man maa yor yàpp. Man mii maay borom yàpp. Daal di ñëw, daal di koy song. Waaw, sama doom day añi sa kër, nga di ko song, di ko tere. Wax a wax ba mu jeexal, comme waa ji kii la, mu calmé ko, ne ko toogal. Mu toog, mu ne ko: "Ñun liñ doon añee ci ñun la dagan, waaye daa xaram ci sa doom." Mu ne ko: "Lii loolu?" Mu ne ko: "Ñun xar mu médd lañ sànni ca seraas. Xar ma lañ dem ñun jël ko. Moom lañ togg ni di ko añee. Léegi nag loolu dagan na ci ñun parce que amuñu. Mais daganul ci sa doom parce que am ngeen."
Yor nga.
Waa ji ne ko: "Soyez sérieux. Est-ce que li ngeen doon lekk médd la?" Mu ne ko: "Buñ ko lekku dun dund." Xam nga nu mu def? Paasu Màkka bi mu doon bëgg a yóbbu 4 millions ya, noonu la ko ko jox, toog.
Est-ce que.
Waaye Alaaji Asan.
Ko kenn du naatable Ak ngëmam.
Jeex na. Loolu mooy gëm. Te it waa ji dañu, borom xam-xam yi dañoo wax ne bi ñu ajee Màkka, fu ñu wiire gis ko. Moom ma joxewoon 4 millions ya.
Paas ba.
Paas ba. Ñi aji Màkka di ko gis Màkka, Arafa ak Muna ak fu ne ñu gis ko. Bi ñëwee nuyu si ko.
Te moom ma nga fan ca dëkk ba, demuloon.
Mu ne moom demul fenn.
Est-ce que.
Ki ko nettali dafa xëm. Ne ko, mu ne ko diwuma fenn. Daal di koy nettali li mu def. Mu ne ko kon damaa defe ne Yàllaa yebal malaaka mu ajal la. Mu ne ah, xëy na de. Waaye man de diwuma fenn. Waaye gis nga xis ba bu doon am ci koñ yi.
Macha Allah.
Am ci dëkk yi. Am ci commune yeeg région yeeg département yi. Yëf yi sotti na bu Lépp sotti na bu yàgg, Alaaji Asan.
Léegi mu sotti, léegi mu sotti. Waaye nag malheureusement ci ñenn ñi. Du ñëpp gaa. Alal boobu ngay wax, foog jàppee ko alal ak richesse, handicap la ci ñe, laago la.
Malheureusement.
Day yàq sax sa àddina foofu.
Malheureusement. Waaw.
Internet gi ak njëriñ lu bari li ci ne, nga xam ni mën nga faa tibbee, yoo xam ngeen ci dara, yéen ustaas yu méngoog jamono yi, macha Allah. Xam ngeen ni wax dëgg Yàlla mën nga caa jàngee ci anam yu gën a gaaw sax. Mais lan moo tax nit di sàggan, jullit rawatina, ba fay yàqoo wala yàq diineem? Ci ay saagante, ci ñàkk màndu, wax sa yoon newul, ci yee fitna, ci jaxase nit ñi.
Dañu am sunu magum daar mu ñuy wax Xaaj Moustapha Guèye. Yàlla na ko Yàlla yokk wér.
Amiin Yàlla.
Muy def benn conférence ba agsi ci xëy na ci nun. Mu ne li nu ñoom gone yi ëpp chance mooy ñun suñuy jamono da nga jël téere bi bind xus-xus, jël téere bi bind xus-xus. Ñoom ne Yàlla def leen a may da ngay tiim ordinateur bi. Bu la neexee sax fa ngay conférence nga connecté. Di tibb di indi. Léegi nag loolu kay ginnaaw dafa am lu négatif, am lu positif. Ab jullit xam nga nu mu war a def. Yonent bi def na koon al xikma daalatul mu'min. Dafa am loo réerle, foo gis jëlal. Waaye li nga réerlewul nag bàyyi ko fa. Li nga réerlewul, bàyyi ko fa. Parce que su fekkoon man maa doon ñëw ci rajo bi fi nekk li réerle sama million, su ma doxee ba gis ko du ma hésiter pour for ko. Waaye su ma doon dox te rotlewuma ko, te rotlewuma ko, te naruma njub, su ma ko xool, su ma ko gisee damay xool gauche ak droite bala ma sëgg jël ko. Mooy li mel noonu ci internet bi.
Dëgg la.
Mel ko ci WhatsApp, mel ko ci audio yi, mel ko ci nangam. Waaye nañ ko fa bàyyi. Nañ ko fa bàyyi.
Amul benn njariñ.
Amul benn njariñ. La fa positif nag, defar na lu ne. Ndax internet ngi ni nga xam ne masala moo ko laaj daanaka mu tontu la ci. Ab sëriñ la boo xam ne bi salmasita la. Donc kay ya ca positif, war nañ caa mën a yem képp. Ya négatif nag ñu bàyyil ko ña ko soxla, ñoom ñu jël ko.
Est-ce que jullit bi ci comportement am ci àddina dina am njeexite ci dundam? Nit dina ne ci xat-xat fekk moo ko teg boppam.
Waaw, nit dana am xat-xat yoo xam ne léeg-léeg moo ko teg boppam. Par exemple, nit mën naa am dara. Sunu borom nee na ku yor dara, da ngay xam noo koy yore. Da ngay lekk lii, denc lii, maye lii. Léegi nag bu mu ne boo boolee lépp maye ko, say bokk yedd la, nga ne ciy xat-xat.
Moom alxuraan moo ko suratul Isra yi.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Jàngoro ji di coronavirus, Oustaz Alioune Sall, bi mu nuyoo, ñu bari ñu ngi doon ne ah, Oustaz yi kat ren ak koor gi seen comme seen traite la daa doon, ndax conférence yeeg yooyu ñoom ku moywul ñu daal di ca loru ci waxin. Yow ban tontu nga ci indi?
Jërëjëf. Man de tontu ma ci indi mooy tontu ma daan tontu gaa yi rek. Dafa am saar wu tudd Inna a'taynaakal kawsar. Alaaji Asan, ñi ko mokkal bëri nañ loolu. Inna a'taynaakal kawsar. Xam nga lu ci Yàlla wax foofu? Bàyyi leen foraatu bi, bàyyi leen kalangaatu. Foraatoo kalangaatu. Nga ne ko ah, mu ne jox naa la lu ëpp li ngay foraatoo ko kalangaatu. Maanaam li ñu am ci at mi, Alaaji Asan, moo ëpp li ñu am ci weeru koor wi. Am déet?
Donte conférence yi seeroon na de. Daaw la ay 300 000 ak yooyu par conférence du fa yegg.
At mi dana maanaam man conférence dana mën a def ba jeexal. Amul benn tribune bu may toog jël fa 300 000.
Doo fayeeku daal.
Du ma fayeeku.
Est-ce que yooyu da
Sëñ Mbàkke si la ngay waxtaanal. Moo lay wax lam lay wax. Bu ma noppee mu ne ma lii la la gaa yi jox, ma def sama poche, wa salaam.
Dagan na fayeeku gi ci presse bi wala ni ñu ko waxee booy jën léeg nooy wecci koo mbir mi, wecceeku la wala ak pay la?
Du dagg, du wecc ko sax, xam nga du ak pay sax. Waaye comme oto bi muy indi gasoil lay jël. Xanaa ñii conférence war na caa mën def gasoil mu ñëw.
Waaye vraiment.
Te bañ maa def na ma gars yi defan ba ma conférencier, yóbbu ma ba ci super bi, fayal ma 100 francs.
Super.
Yàlla xam na ko.
Ak risque yi ci dëkk bi.
Yóbbu ma ba ca super ba. Fayal ma 100 francs, ne ko Dakar la jëm.
Ak xam-xam ba nga fa Waaw, ñooñ de ma delluwoo fa at ba ca topp de.
daal ne ma jasaakumulaahu xayran. Ah déedéet, waxaatuñ ma, waxaatuñ. Buñ ma waxaatoon ma delluwaat, damaa def na xalaat duñ ko defaat.
Dëgg la, dëgg la.
Incha Allah. Donc mbirum loolu. Li ñuy am ci at mi, mënuñ koo am ci weer wi. Weer bi mën ngaa conférence ba jeexal. Li ngay teg lépp doo am 2 million. Lépp nag doo am 2 million. Te it soo conférence ba noppi dem ca kër ga, am na ñu toog di la xaar, boo ñëwee yeewi leen. Ci conférence bi am na ñëw ci conférence bi pour bëgg nga yeewi leen. Te nag boo amee lekk bàyyi leen. Sunu borom ne duutuma la jox su ëllëgee. Ndax innaa balawnaahum kamaa balawnaa ashaabal jannati, alxuraan la.
Dëgg la.
Sunu borom nee na ku ma jox nga lekk bàyyi say bokk, ba liggéey du ma la jox. Moo tax loolu mbir moomu la journaliste ñoo ñuy tooñe ne seen traite Seen traite ak yooyu.
seen traite ak yooyu, waaw.
Waaye ab sëriñ, Alaaji Asan, du am soldu. Ab sëriñ du xam bu weer deexee lu mu am. Xam nga ki xam bu weer dee lu mu am, amul wërsëg. Am déet?
Muy salarié yi.
Ñun ñoo mën a agsi nii rek, nga agsi jenn waaye takke fa dara xaalis bu baax, ñëw ne maa ko def ci liggéey bi.
Dëgg la.
Wala mu def ko ci enveloppe yët la. Wala, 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 wala.
Ay bariwul de, nit ñi nañ ko léeg-léeg ci ngistal ak
Waaw, Déedéet, waa bu bariwut it.
Sorano ko lañ koy gën def seen alal de nit ñi daal.
Bu bariwut it, bu barkeelee mën na faa yàgg.
La ma sa soppe bu doon wax Iran Ndaw, nit ñi foo deful téléthon ñu dégg leen duñ génn dërëm.
Waaw lay ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yokk wér.
Amin, amin. Fonds de commerce bi, bu fekkee ne da cee rax xaalis bi, est-ce que du tënk ki war a wax waxi suñu borom subhaanahu wa taala ca muy nag dëgg goo xamante ni nit du ko raay, donte ñi la defloo conférence ay borom daraja lañu nekk ci caaxaan aku caay-caay kéefër, di nga leen wax dëgg?
Su fekkoon dangaa waxaale, lii mën na ci am. Jox leen ma 500 000 ma conférence leen, lii mën na ci am. Ndax ba ko waaj a waxee ñu koy conférence loo bañ jox ko li ñu ko war a jox.
Waaw.
Dafa laaj ña ko doon organiser: li ngeen may laaj, daganal ngeen bëgg wala araamal?
Waay.
Boobu dañ koy laaj ci planning familial. Mu ne waaw, bu dagan bi ngeen bëgg wala bu xaraam bi? Donc seetlu ko. Kon buñ ne bu dagan bi, lu muy def? Day daganal rek. Buñ ne bu xaraam bi, lu muy def? Day xaraamal rek. Loolu nag kii waxaale bi mën na ko ñàkk def. Moom mën na ko def. Waaye ki ñëw ne ko dañoo bëgg nga waxtaanal ci tomb sàngam, lislaam ak laïcité, lislaam ak aj Makka, lislaam ak planning, lislaam ak nangam. Moom bu ñëwee dootul gisati ñi ko organisé. Du fa nekk ci naan diw def na nangam ak maa ngi gërëm diw. Moom li koy yitteel mooy bisimilah rahmaani rahim, ñu ngi may wax la ci tomb sàngam. Nangami tomb laa ko def. Tàmbali développé, bu jeexalee mu tëj. Buñ ko laajee mu tontu lam ca man. Daal dem yow ba yeewu ko ñibbi. Loolu nag su boobaa moom diggante mu boromam la cee seet, ndax bu tëddee mu am conscience su nelaw. Waaye su ñëwee nag di romb ay pëj pëj ak ñoom seen yooyu, loolu nag su boobaa du sotti ci moom.
Dëgg la, kooku mu ngi ci wàllu ci tànneefu thème yi rek. Parce que léeg-léeg aussi gars yi woote justement, ñoom daa am lu ñu bëgg a jàllale, bëgg ku leen ko cautionnel, daganal leen ko. Ah, est-ce que am na ku am fitu soppar ñi li alxuraan wax ngir jariñoo ca, waaye neex ñenn ñi? Dina am ñu koy def ay prêcheur.
Ah, loolu kay bu ko alxuraan waxee nga xam ne kon dana am ñu koy def. Ndax alxuraan bu ko teree rek, lépp lu mu tere rek dana am ñu koy def. Léegi nag ndax diwoo ko def, ndax diwoo ko def, loolu mën naa ñàkk. Waaye nag lislaam comme alxuraan tere na ko rek, Yëgal ne dana am ñu am nañu koy def.
Bàkkaar boobu de xanaa war na rëy yaatu.
Bu rëy, bu rëy. Bàkkaar bi kenn mënu ko lay.
Ci ki xam nga xam jàng na jaar daara xam téere bi. Oustaz Doy na waar.
Wallaay ndeysaan. Alhamdulilah.
Moo tax gars yi ne nit dafa lëndëm.
Këruus. Këruus. Moo tax waaju tudde ko l'homme est inconnu, def naa lu ñu koy waxee ci tubaab. Nit dafa lëndëm këruus. Waaw, yàlla na leer naa ñi nag.
Waaye amiin amiin.
Tabarkàlla.
Waaye yàlla dara lëndëmul ci moom.
De.
Sensibilisation ci xeex be coronavirus, oustaz, nan nga ci taxawee yow? Parce que man dama jàpp ne xeex bi responsabilité individuelle la d'abord. Nit ku ne war nga xool lu dul lor penc mi. Confinement ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon wax, nit ñi nag bari nañu naan man dama bëgg yonent bi sama xol, bu ñu waxee nga bërëngu daanu et cetera, mais ca doxalinam moom doo ca gis teggin woon ca ngën gi mbindeef, doo ca gis teye ga ca woon ci moom, doo ca gis yërmande ga woon ci ku tedd ki.
Jërëjëf. D'abord man maa ngi ci yor benn message boo xam ne bi xëy na ñay ñëw kër gi ci wàllu réseaux sociaux yeeg télévision yi ñoom seen yooyu ak journaux yi, ku ci ñëw message boobu laay yor. Mooy fegul, fagarul, fajul, ñaanal. Loolu benn la ci. Ba ci teg sama masque bi ma yore. Yeneen paquet baa ngi ci oto ba. Su ma demee ba àgg ci kër ga sànni bii. Ba ca tege mooy lu mel ni daaru ci bëgg ma nekk, su ma agsee ba jaar ca marché ba, damay taxaw ci oto bi wàcc sama verre ne leen: mbaa yéen ñëpp sol ngeen masque? Ñu ne waaw. Ma jàll. Bu ñu ne dellu mën a ñan ñoo fi amul masque, ñan ñoo fi amul masque. Su ko defee lu gàtt gàtt ma taxaw fa ak ñoom wax leen ñaari baat yi. Sol masque ak raxasu.
Très bien.
Ba ca tege mooy dem naa ci ñiy jaay lii.
Gel yi.
Gel yi. Ba ñu may ma ci lu bari, ba ma demee damaa taxaw ca marché ba. Ne ñaata ngeen? Ñu ne ma nangam lañ, ma sëq lu toll noonu jox leen. Ne leen ku àgg sa kër raayal ci sa loxo. Ku ñëw sa kër balaa toog jox ko mu raay. Donc yooyu mooy suñu message.
Am na solo.
Yi ci des nag comme dafa màcc jëm ci wàllu sekk rek ñoom seen yooyu.
Très bien.
Joxe yeeg ceeb yeeg ñoom seen yooyu. Loolu ñimuñ ko tudd ci kaw. Waaw, ndax.
Waaw, mais pourquoi aussi du ngeen koy tudd? Parce que muy man di keneen, souvent nit ñi dañuy joxe ay dog, mais dama gis ni ñu sawaree wax ci gaa mbiri docteur a ngi ci, waaye aussi ay jullit lañu.
Waaw.
Est-ce que mais nag de façon organisée aussi? Parce que tam boo ko organisé wul sekkee na njewe ne ni rax ci di jaay ay mbir.
Xam nga léegi boo ne joxe naa nangami ceeb, joxe naa nangami saa koy ceeb. Boobu diine du ko bëggee noonu. Moo tax bee ma mën ko wax, waaye bii moom nga bàyyi ko noonu.
Dëgg la.
Waaye nag ni ñuy joxee dog yi nag lay waroon di joxe ceeb yi. Alaaji Asan, Ab sëriñ bu bëggee gën a bëgg nit ñi li muy wut rek, ñu bàyyee ko lool te dem.
Waaye. Dëgg la.
Ab sëriñ day fexe ba li muy wut, nit ñi gën ko koo bëgg, mu nangu leen ko jox.
Mu wane ci ak muñ.
Waaw.
Mën ko muñ.
Li nit ñi wut nag muy suñu borom, mu gën leen ko bëgg. Jamono ñooy. Waaye su fekkee li ñuy wut muy xaalis, li ñuy wut muy ceeb ak ñoom seen yooyu, boo ko gënee bëgg nit ñi rek, loolu ab yàqu-yàqu la.
Macha Allah. Ñu bokkoo ak yow.
Waaw, dañ koy baag yow.
En tout cas man am na ku baax ku ma wax ak yéene, ndax moom yéene wax ne dafa gént ku baax, kilifa goo xam ne xëy na du ma fësal tur wi. Ku ko ni nañ def 1995 istixfaar. Tëjee ko 100 salaatu ala nabi. Loolu de bu dul sax dara xewul, xam naa ne lu baax la moom.
Lu baax la, lu baax la, parce que ni nga koy waxeeti, Alxasanul Basri dafa joxoon benn kayfi ci wàllu istixfaar boo xam ne bii lu baax a baax la. Donc nit ñi faral di ko defit baax na, macha Allah.
Dëgg la.
Ndax ku yàlla jéggal say bakkaar, sutural la, comme sutural may la xéewal, ku may xéewal fajal la say aajo. Te istixfaar moo ko man. Te lépp mi ngi ko ràbb ci jenn laaye ci sóoratu Noox, aaya 10, 11, 12. Kon texte boobu mu joxe loolu, yax ba mu joxe noonu. Ah kay, baax na lool, macha Allah.
Macha Allah.
Yàlla na ko yàlla fay.
Amin amin. Mu des nag ñu am dal gi ak jot gi def ko. Nit ñi dang-dang gii nu nekkee, foog nga ni tal nanu.
Waaw, xam nga message su corona dafa tiital nit ñi. Bañ a docteur ba yor bokku nag ñi ci mbedd mi. Ala jar fi nekk nii boo xaddami ko sax da nga naan i Mbaadu.
Mbaadu.
Léeg-léeg nga toogam yàgg nga ne nii sa bopp bi.
Dëgg la.
Mbaadu.
Waay waay.
Léeg-léeg nga dugal sa loxo làpp, maanaam nit ñi ña tëdd ca hôpital ba wala hôpitaux ya, ñi ne ci mbedd mi te corona ñoo leen ëpp. Waxuma nag positif nañ.
Waay waay.
Waxuma ko. Waaye daal li ñuy doxee nii pour ñoom, corona nañ sax nag.
Dëgg la, waay waay, dëgg la.
Moo tax fit wi ëpp mën naa ñàkk a dal. Léeg-léeg mën ngay julli sa xel na ci loolu, mën ngay ñaan sa xel na ci loolu, mën ngay zikr sa xel, maanaam nit ñi.
Dëgg la.
Rawatina nag bi ñu ne ceeb ba ñëw na, nga bëgg a boole entre corona et ceeb.
Du yomb de.
Jongale boobu du yomb. Mooy Jàpp ci benn rek. Alaaji Asan, lépp luy wërsëgu nit ki, balaa faatu jot ci. Lépp luy wërsëgu nit ki.
Maa la ko wax.
Démb damaa dégg mais seen soxna su baax suñuy wax Zeynabou Seck. Mu joxe message bu am solo. Ku faatoom jot, man ne ku lay wax nga dëgg. Ku faatoom jot, fokk nga faatu. Waaye wërsëg wi it kenn du faatu te jeexut.
Noo def jot ci.
Noo def jot ci. Te mën cee joti jotin woo xam ne doo ca sonn, doo ca def dara, te doo ci jaay sa ngor, doo ci jaay sa diine, doo ci jaay sa jom, te doo ci yàqu bokk ba noppi da nga ci jot.
Waaye ba tey daf ñuy dellu si ci njëlbéenu waxtaan wi, ki am imaan gëm Yàllaa xam lii ngay wax.
Waaw.
Am na ko lii moom yëngalu ko ndax xol ba dëgër na ba noppi.
Waaye kon de Yàlla nañu am imaan ñun ñëpp.
Mais xoolal ni nit ñi di wutee ak ni ñuy amee ci réew mi léegi.
Kon de Yàlla nañu am imaan ñun ñëpp.
Yow yàqaluñ fi nangami doomu aadama da ñu dàqe leen seeni place.
Alaaji Asan, léeg-léeg benn taxi romb la fii di daw xel wu rëy pour wuti ab client.
Oui.
Client ba mu jëm moom nogo yooyam. Waaye client bi mu romb fii kuy fay la. Kon lu ko fi jar? Famshu, Yàlla nee na bu ngeen di xëy di liggéey, famshu fii manaakibihaa, dox leen ndànk.
Waaw waaw, ànd ak dal.
Ànd ak dal. Wa kulu min rizqi. Alaaji Asan, gis nga sa technicien bi ni ko dee di dàqe, noonu la ko wërsëgam di dàqe. Xam nga luy problème? Da nga dul daw nag wuti dee, bëgg a daw wuti wërsëg. Waaw, fi ne boo dawoon wuti dee, wërsëg day dëpp daw wut si la. Waaye da nga fee bàyyi dee, daw wuti wërsëg. Wërsëg daw la, dee topp la.
Dee topp la.
Daf lay napp.
Maintenant, naka la ñuy def ba am loolu ci penc mi, dal gi, mais surtout yar gi? Parce que maa ngi jàng yéenekaay tey suba ñu wax ci wàllu mesure rek, tëral li ñu kilifa yi tëral. Te ku ne xam nga ni ma ne su ko sax tuddee tere, tëralin la pour ñu mucc, muccal suñu bakkan, muccal bakkanu penc mi. Mais am nañu dëgër bopp ba léegi, ni ko ku tedd ki waxee ci benn suñuy bande annonce, ñu ngi koy reprendre, sëñ Pape Malick Sy, ñu koy ziar bu baax, yore kàddu njaboot Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu. Mu ne lépp lu Yàlla bind, doomu aadama ji gën a dëgër bopp.
Dëgg la, dëgg la, wax
Dëgër bopp weesuwul. Sénégal ci biñ fi commencé état d'urgence léegi, 10 000 personnes wala lu ko jege arrêté nañ leen. Lu toll ci 5000 oto ñu immobiliser leen ndax dëgër bopp googu.
Boo jàngee wala aadiyaati, loolu xaaj sëñ Pape Malick Sy di wax. Wala aadiyaati, suñu waroon daf ne innal insaana li rabbihi lakanuud. Li ma bind lépp nit ci dëgër bopp. Li ma bind lépp nit ci dëgër bopp. Innal insaana li rabbihi lakanuud. Kon nit dafa dëgër bopp. Mais nag gis nga ñiy tere tere yi.
Nga baal ma sax, waaye waxul gën a dëgër bopp sax moom. Bu ne moo ci dëgër bopp mooy ñun ñii kat dafa naan xamul lu ñu Yàlla may. Daa mel ni ñeneen ña ñemewul sax dëgër bopp googu.
Mais règle bi mën naa génn ay gaay.
Ah, très bien.
Règle bi mën naa génn ay gaay.
Bu dee ñoo ci dëgër bopp mooy on en abuse quand même.
Waaw, mu ngoog, mais règle bi mën naa génn ay gaay. Waaye insaan rek lay wax. Te dafa am alif ak laam. Dégg nga, kon su ko defee su boobaa tere gi.
Oui.
Alaaji, ñun dañoo yéex a tere. Dañoo jékki ba corona ñëw ñu tàmbali di ñu tere.
Dëgg la.
Nun dañoo waroon bu yàgg nu am ñu ñuy tere. Kon nëgg ni tàmm nañ tere.
Ouais.
Mais penc mi dafa amoon laisser-faire. Léegi nag bu ñu accès ba corona ñëw nag nu di ñu tere, fokk pàcc pàcc yi di am.
Ku ne am ci wàll nag ci laisser-faire gi nag, parce que kër réew mi tam neexut a lobby ngi fii, Masamba fii, Mademba fii.
Waaye ba ñuy door daal, bu fekkoon tàmm na nu ñuy tere, nu ñuy bàyyi, nu ñuy digal nuy def, kon duñ agsi fii. Waaye dañoo laissé woon faire nag.
Waaw, loolu di autorité, waaw.
Waaw, brûlé feu yi amoon na fi. Surcharge bi am na fi. Dawee noo war te dawee am na fi. Daw amuy këyit am na fi. Docteur ba amuti këyit am na fi. Lu ne am na fi.
Dëgg la.
Léegi nag bu ñu agsee ba corona ñëw nag, ñu bëgg ñu ci tënk nag day jafe. Donte nag am na ñoo xam ne même bu corona ñëwee ñëwut, bu ñu leen jéem a tënk ñu tënku ci. Waaw, loolu rek la. Su ko defee kon doomu aadama ak dëgër boppam, nga xëy de ko tey ngay bàyyi nangam. Ah, du ko yomb lool. Ndax am na koo xam ne ki fi nekk nii jóge fi dem barab sàngam, jaral na ko jël Jakarta, jaral na ko jël welo, jaral na ko dox, jaral na ko jël saret, jaral na ko fay ñeenti lam daan fay. Waaw, foo jëm? Nga baal ma. Fu kooku yi dem, fan la jëm?
Xam. Waaw. Ñooñ nag mooy ñi rëcc ci daara yi. Xam nga bu ñu la tàggatee nen ni moo tax may wax ne xëy na njàng ma mokkul, àlluwa baa mokkul, wala imaan gaa fa newul. Parce que bu dul dara sax nga moytoo lor sa mbokkam doomu aadama.
Ca dëgg-dëgg de.
Waaw.
Man de fi ne su may ñëw nii ci barab, du ma jàpp ne Alaaji Asan moo am feebar bi. Déedéet, damay jàpp ne man mii maa ko am. Man loolu lay jàpp. Léegi nag comme man maa ko am, maay def masque pour du ma la ko jox. Du dëgg?
Dëgg la.
Su ma demee sama kër nii toog, ma ne man mii comme maa ko am, du ma dem kër kenn, du ma génn fenn, parce que su ma fa demee mën naa leen koo yët. Man tànk boobu laay doxe.
Waay.
Te bu ñun ñëpp bu ñu doxee woon tànk boobu rek, cas communautaire yi Bu wàññi ko ci bu jeexu ci wàññi ko.
Cas communautaire yi day wàññeeku. Mu des.
Waaw, na ñëpp toog waay.
Ndeke ñun digle yëpp pour suñu jàmm la woon it, jógee ci suñu borom laa bëgg a wax.
Waaw.
Jaamu wuñ ko, julli luñu ko, mais ndeke daa bëggoon ñu am jàmm.
Alaaji Asan, wax nga tey, wax nga lu am solo. Gis nga bi yonent bi digle raxasu ak digle toog ak digle toog, boobu corona ñëwagul. Yàgg na. Yàgg na. Mooy alayhi salaatu salaam dafa wax ne ku xëy ci yéen balaa def dara na raxasu, ndax xamul fu loxoom fanaan.
Macha Allah.
Ma ne xoolal kaari bii, ki ci fanaan xëy di raxasu. Léegi ki fanaan ci mbedd mi nu mu war a def? Xanaa sangu.
Ragu.
Dégg nga, kon loolu tere woon na ko bu yàgg. Ah, kër nu mu tudd ci arab, Alaaji Asan? Maskan. Maskan mooy fi ngay toog am ak dal. Mooy kon na ku ne toog këram.
Waay, am jàmm.
Am jàmm. Loolu la ñuy dégg leen rawatina nag mu ne aaxiru samaan. Kenn ku ne na jooy njuumte yi muy def, na toog këram. Na toog këram. Neen na la sa kër gi doy nga toog fa.
Dëgg la.
Léegi soo fa toogee, jigéen dañ daan takk def ne dañu waxoon ne li taskunu ilayha, ngir nga mën a toog. Kon kay nan toog. Yonent bi jàngaloon na ko bu yàgg. Waaye bu ñëwee ba jamono ji nag, corona daal di ñëw nag. Yooye mu jàngale woon, la yàlla jàngale woon, la sport ba jàngale woon, la nangam jàngale te ñëpp lànk nag, moom ñëw ne fa la force te ngeen koy def nag.
Ah oui.
Am na ci dëkk bi barab yoo xam ne seetutoon. Tey corona seetal na ko. Am déet?
Dëgg la, ba ci yenn pollution yi.
Marché yi nga xam ne mu ngi ci dëkk bi. Su fekkoon tàmmoon nañ tëj marché. Parce que marché, bu ñu jaay bu 18 heures, normalement marché war naa mën a tëj.
Ñu nettoyé.
Nit ñi wàcc, ñu nettoyé, bu subaa ñu xëy si waat.
Vraiment.
Mais su fekkee marché dafa bëgg na 24 sur 24, léegi tey ñu sëf ko lu mu attanu. Mais comme tàmmuñu ko, buñ ne marché bi dañ koy tëj rek, àdduna ju tukki la. Yàlla nu yàlla dimbale.
Mais amul nag benn réew moo xamante ne nag du am ay tëralin nag. Ñun li ñu bëgg tamit amul fenn de.
Déedéet.
Dinaa dund ci kenn du ma yilif.
Amul fenn de.
Waaw.
Amul fenn de, nit de wax dëgg yàlla.
Bu Sëriñ sax boo gisee ñimetu noo wax, di nga gis ku ca teg kàddu. Bu njiit waxee politique noonu, mais nit da ngay am kilifa.
Moom kay li lay tax a mucc mooy buur lire commentaire. Waaye lu waay wax, lu mu jub jub, lu mu baax baax baax, boo liiree ay commentaire am bañ ko, mbaa nga ne ko ah bon, mbaa nga yedd ko. Loolu nag penc mu mel noonu moom, loolu ne mën na fi am.
Mais le risque nag mooy bu ñu bàyyee saay saay si nag daal di napp ñi baax ba daal di yéeg jël njobaxtalu pyramide ba.
Déedéet.
Àddina tukki.
Buñ leen napp ci bañ a wax. Li ñuy wax noonu nañ wax rek. Léegi nag nañ leen bàyyi ci commentaire yi nag.
Waaw, no commentaire amul solo. Moom vraiment Amul benn njëriñ.
Mu jeex tàkk. Amul benn
Ci xol lay jóge, jógewul ci xel. Ah, oustaz, situation daara yi quand même ak ndimbal li ñu warloo ak ñoom nag. Ci surtout nag parce que dañu mas a warloo ak ñoom ndimbal. Rawatina jamonoy corona.
Waaw, wax naa ko barki démb di ci benn télévision. Xam naa sax dégg naa ñu naan ma am na ñu la wax ci kii yi, comme man du ma dugg nag.
Jaru ko.
Moom loolu du ma ko jaral. Waaye daal gis nga daara, Alaaji Asan, réew mi waruñu woon toll ci dimbali leen daara yi. Réew mi foroon toll mooy li école tubaab am, école daara am ko. Kon li école tubaab am, daara da ko war na am. 40% yi budget bi divisé par deux. Lii daara, lii école. Malheureusement, malheureusement.
Waaw.
Léegi daara dañuy bàyyi nitug daara ki ne ko yow kat nag yaay def say effort pour jàngale alxuraan, parce que nun soxlawuñ li ngay jàngale. Loolu lañ koy wax. Soxlawuñ li ngay jàngale parce que ki ngay jàngal su noppee munta yor nangam.
Bokkul ci système bi.
Très bien.
Boolewuñ ko ci.
Boolewuñ ko ci système bi. Léegi nag waa jooju ñu wax loolu, moom mu jàpp ne jàngale alxuraan ak jaamu yàlla la. Alaaji Asan, muy def ay effort am ba amum mbaaram, def ay effort am ba am néegi ñaxam. Ñu jox ko ñetti xale, juróomi xale, parce que ñi ko jox xam ne moom moo ko laal alxuraan. Muy kopp koppal. Léegi situation yem yem bokkut ak situation yi ni penc mi mel. Waxoon naa ko fii bi daara yi lakkee fii ci seen boor yi.
Medina wi.
Fii ci Medina gii. Ma lu la leen waxoon mooy daara ji ngay seetaan mu mel noonu ba mu jékki-jékki xëy lakk ci seen kaw, du borom daara ji. Déedéet. Ñi dëkk ak daara ji lañ. Ak ñooñu. Léegi nag suñ tollee ci situation yi nag, ñu dem ci daara yi wax ne daara ji dafa xat. Et puis dafa setul. Kon dañuy jël xale yi yóbbu leen.
Nañ delloo xale yi.
Nañ delloo xale yi. Waaw, bu ñu leen delloo, fu ñu jëlee te alxuraan? Ba ñu leen fa jëlee, dañoo war def benn programme. Moo yóbbu leen ci centre. Mais centre ba nag ñu yóbbu fa sëriñu daara ba ne ko fi nga nekk daa xat. Te xale yi mënuñ faa nekk, kaay ngeen nekk fii ba ñu wut fu ñu leen dugal. Am déet?
Dëgg la.
Waaye duñ ko def de, dañu yóbbu xale yi ci benn centre, jox leen benn maillot Sadio Mané, wutal leen bal ñu fubal, ba añ jotee ñu añ. Lu xale bi wax? Daara du dara. Daara du dara.
Dëgg la.
Waaye loolu daal dimbale daara yi war nañ ko seet.
Am na solo.
Nun nag noo nga toog nun suñu daara keroog ba ñu ne na xale yi dellu, lañ delloo xale ya.
Waaw.
Ci seen i waajur.
Ci seen wajur. Ba ko ministre ba waxee, ba ñu xëyee lañ leen delloo. Ñay def franco arabe ñu delloo leen, ñay jàng di ñib di wàcc, ñu toogloo leen, ña mokkal alxuraan waroon na tari ci koor gi, ñu téye leen.
Waaw, kon dina freiner mbir mi ab diir.
Waaw, noonu laa def ci sama daara ji nekk Thiès. Noonu laa def sama daara ji nekk Mboro. Noonu laa def sama daara ji nekk Thialé. Noonu laa def daara ji nekk fi ci Daaru Cibb. Jàmm na ñooy. Ba ma xëyee ma daa dem service d'hygiène ca Tëngéej, ne leen kaay leen ngeen pompel ma daara ji. Ñoom tam ñu sawar ci lool, yàlla na Yàlla fay leen.
Amiin.
Ñëw pompel ma daara jëpp ba mu féex, ñu ubbi buntu ya afal di xaar. Bu ñu neetee heure sàngam la xale ñibbisi, ñu leen ñibbisi leen.
Ñu ñëw dalaat.
Waaw, loolu nag xaaruñ ci kenn.
Dëgg la.
Ndimbal yi xaaruñ ci kenn. Duñ yëglu it, duñ demee naan fu ngeen ci toll ak ñoom seen yooyu. Dañuy toog rek.
Dëgg la.
Waaye nag na ngay sant Yàlla baax a baax nag.
Sant.
Ndax léeg-léeg ñi ñëw fa, wàcce fa loo xam ne da nga yéem lim fi wàcc. Loolu moom nit ñaa ngi koy def.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Maintenant Sénégal foog nañ ni ndimbal mooy lekk rek, ceeb ak yi tamaate. Mais xale yi xanaa seen sécurité sax, xale yi bëgg na noo màgg doon ay waxambaane ak i borom kër ëllëg. Seen sécurité, seen santé sax d'abord.
Fi ne bu sama kër lakkoon fi ne, ceeb lañ may indil. Seetlu woo ko. Sa kër lakk ñu leen ceeb. Léegi au lieu ñu indi la seng wala birig, loolu leen indil. Daara soxlawul ceeb dong ak diwlin. Déedéet, ñun suñu daara dafa soxla kuy fobeere. Dafa soxla kuy fóot. Budget bi fi nekk nii 19 millions la par mois. Su ma fayoo li xale yi fayu ko lépp, fay samay gaay, du ma dese lu jënd man lu jëndu nag.
Est-ce que.
Mais loolu, comme man def naa ko jaamu Yàlla. Lu ma for fi nekk nii, su ma ñëwee ñu ne ma nanga manqué na, mu dugal ko ci jàpp sama njàmbur. Waaye daara fi nekk nii, ni nga ko waxee léegi, saa boo tuddee rek def nañ ne dañu yóbbu ceeb ca daara ji. Waaw, ceeb bu fa mën na faa bari ba bari ba bari, léegi day mu jàgg day larax rek. Waaw, lii ànd ak ceeb nag nu muy def moom?
Waay, il faut ñu ñaan Yàlla kon.
Te itam am na ci nit ñoo xam ne jàpp nañ ne takk 10 million jox nit ak yàq la. Jàng nag defe ne jàng arrêté li su kasi buy diine. Yàlla nee na am na ñoo xam ne duñ joxe, mais buñ déggoon Alaaji Asan joxe 10 millions ca daara ja, bu ñu xëyee yedd ko. Moo tax may wax ne ma koy wax suñu bàkk si la, Yàlla ko Yàlla yokk wér.
Amiin.
Man ne ko dafa bokk ci pédagogie joxe. Bu ma Alaaji Asan joxoon 40 millions, du ma ko wax ca rajo ba. Xam nga lu tax? Su ma ko ca waxee day am ko ne ah, néew romb nay sëg.
Maa la ko wax.
Néew romb nay sëg, mënoon naa def nangam te def ko, muy dem di joxe fee.
Billaay, maa la ko wax.
Léegi lañ la cay wax ci di la ko ca def.
wala Lii la ci jublu ak lii la ci bëgg.
Voilà. Moo tax nit mën naa joxe lu mag, nga ne cell, ñaanal ko ca sa xol. Jàmm na ñooy.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla dimbali.
Amin, amin. Jàngoro ji am na ñu jàpp ne balaa la, yow bokk nga ca. Am na it ñeneen ñu ne mën na nekk guerre biologique. Ah, d'ailleurs am nañu, gis naa benn borom xam-xam bu wax armement médical, c'est un joli terme d'ailleurs, parce que fi àdduna toll nag saay saay fu ne lay jógee.
Waaw, mais bu ko defee mi ngi fi rek. Xam nga ñaar yi bu ci mën di nekk. Moom mi ngi fi rek. Bu fekkoon chinois baa fexe ba def ko, feebar baa ngi fi. Bu fekkoon virus bi jóge ca roq ba ñëw. Moom li gën a gàtt daal mooy feebar bi moom mi ngi fi. Ah waaw, loolu rek la. Ginnaaw mi ngi fi nag, balaa la. Waaw, balaa natt bu réere la ci nit ñi. Bu fekkee ne terme boobu la, beneen terme mooy azab, mbugal la ci ñeneen ñi. Mooy ñenn ca la Yàlla santaane. Ñoom ab natt la ci ñoom. Yàlla bëgg am lu mu leen jàngal. Buñ ci jógee jàng ko. Ña nekk ca safaan ba nag daf leen a bëgg a duma. Moo tax Alaaji Asan, feebar bu tàmbalee woon Afrique, fu ñu jëm?
Ay, kon kay kenn waxatu ko.
Li ci faatoogum xajul ci réew yi. Moo tax Yàlla tàmbalee ku ca ponkal ya, songonteeg ñoom. La ci tis nag moo ñu tis ñun ñii.
Mais nag nit aussi Yàlla dina ko defal, du xam ne ko Yàlla defal. Fii lañ ne di xuloo rek, di wax, di perte temps, alors que dañu waroon gagner ci retard boobu ngay wax.
Waaw, man kay wax dëgg Yàlla waxoon naa ko ci séddaleem ceeb mi de. Bu fekkoon defee nañ ko beneen façon, mën naa am ñol-ñol jeeg coow lu du am ba ñuy fàtte yëf yi. Danaa la léebal benn léeb. Dafa am benn bés muus ak xaj ak till. Xaj ak till dañuy dox ba seen ganaar. Till ne: "Eh grand, ganaar dee nga ne le rek." Xaj daw jàpp ko. Donc kii moo ko gis, kii jàpp ko. Bi ñu paree ba jàpp ko ba noppi nag, xam nga lu ñu am problème. Mooy kuy lekk bopp bi. Kurpañ ñi dal, maa koy lekk, doo ko lekk, kurpañ ñi dal. Bi ñuy xeex, muus jóge fa ñëw, moom daal di jël ganaar ga.
Dem ak moom.
Dem ak moom. Léegi bañ xeexee ba noppi, ba kenn ki ne morom ji: "Lekkal bopp bi."
Ñu geesu gisatuñ ginaar.
Ñu geesu gisuñu dara. Donc gis nga corona bu fekkee mi ngi fi, ñu bàyyi ko fa ñukk.
Waay.
Ne ci ay affaire politique.
Billaay.
Nekk ci ay affaire ceeb ba dem na, ceeb ba demut, fii lañ ko jox kii, wuñ ko jox kii, nangam ak ki nangam. Corona di avancé rek.
Léeg-léeg liñ doon aaye ci dajaloo gi, léeg-léeg ñuy séddale ceeb dajaloo ko. Corona tasaaroo.
Mu ngoog, musiba.
Muy dem rek, musiba di am rek.
Musiba naar lay.
Kon nañ bàyyi xuloo bi, xeex ba yépp. Maa ngi lay dégg bët bu set nga xëy daan corona. Waaw, daan ko de. Waaw góor, yàlla na nga ko daan nag.
Amiin waay. Amiin.
Parce que bët bu set ma xëy dégg la sa émission ko tudde ko daan corona.
Mais daa mel ni mbër bu mel ni Ablaye Diop dëgër bopp, dañ ko téye yanu ci yelli mu bañ rek.
Dana daanu de. Ginnaaw yaa ngi ci noonu.
Incha Allah.
Mi ngi xam kaay ni muy toll. Ngay woo docteur bi. Nit ñi di ko laaj ñu doxale noonu. Léegi mu daanu de.
Incha Allah.
Na ñëpp def nii rek ndax mu daanu.
Wàccoog digle yi rek.
Incha Allah.
Est-ce que jaamu yàlla ànd naag wax ju bari?
Waaw, su fekkee wax ju bari de mooy wax pour nit ñi jaamu de, baax na. Waaye wax ju bari pour sikkal nit ñi. Wax ju bari ci pour melu leen ni man. Wax ju bari ci pour maa leen gën a maa leen man. Loolu nag day yàq ak jaamu yàlla.
Amul njëriñ.
Loolu mu amul njëriñ, day yàq ak jaamu
Bis bu ne nga dégg ko ne nañ leen dellu ci yàlla, nañ leen dellu ci yàlla, mais doo ko gis sax muy waajal takk ëmbam pour dem. Xam nga ki naan nañ dem sax, da ngay gis muy takki dàll mbaak yi, waaye fa mu taxaw lay taxaw naan nañ dellu.
Nañ dellu, jaroon na waaj nag jël sa saak nag, wax dëgg yàlla.
Jërëjëf.
Nañ dellu daal, jaroon na waaj jël sa
Maa la ko wax sax, boo commencé takk sax bagage yi am ku la toppandoo.
Walaay ndeysaan.
Oustaz, ñu ngi lay gërëmati bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, ñun tam ñoo ngi lay gërëmaat.
Jërëjëf.
Di la ñaanal tawfiix.
Amiin yaa rabbi.
Sunu mag nga ci liggéey bi. Te léeg-léeg nga ne kaay leen jàpp ci.
Ndeysaan.
Jàpp gi ñu ciy jàpp da nga noo yéene tuyaaba rek. Yàlla na yàlla fay la, gën laa sàmm, gën laa aar.
Amiin yaa Dëgg la, ndeysaan, ndeysaan.
Noog yow loon depuis rajo Dunia ba fii. Ba léegi dara soppi ko ci.
Jërëjëf.
Ak itam nag message bi nga yor nag, bët bu set fajar gu jot ak subateel gi. Nit ñi la ciy dégg ak nit la ciy déggee. Loolu am na solo lool.
Jërëjëf.
Nuyul ñu nag Aba, dégg nga.
Ah waaw, sama doom baay dina ko dégg, mais ñu ngi lay gërëm oustaz, yow tamit macha Allah, ndax woowuñ la rek pour meubler. Waaw, dañoo xam njëriñ gi ñu ci mën a jëlee. Macha Allah, yal na yàlla gën a yokk xam-xam bi, wéral cër yi. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Ñu amoon mbégte ànd ak oustaz Alioune Sall bu Sud FM. Ba alxamis ak jàmm, incha Allah.
O firti laamu konko Samba dogata konko Bobo Moussa Samba dogata.